Bakary bi laay dégg léegi mu doon wax ci combat kii Niang 2 ak Zarko. Gis nga Bakary, boo bëggee dégg dëkk, dama dégg tey Zarko di wax benn affaire boo xam ne xam nga loolu kan lay arrangé? Ñaamu Ndaw lay arrangé. Bëreeg Zarko moment bi ñu toll arrangé wu ko.
Lu tax?
Lu leer laa lay wax.
Lu tax?
Booy Ñaamu Ndaw mi ngi ci yoonam. Xam nga mbër boo xam nga déglu rek Bakary, même bu tuuti rek ñu ñëw, soo ma déglu dama la wax. Parce que yow xol ngay defee, da ngay yéene xale yépp ñu war a doon champion. Man xam naa la, xam damay déglu sa biir xel. Mais gis nga mbër day toll dynamique yoo xam ne si pour nga man ko atteindre ci biir géew, c'est très difficile. Parce que boo xoolee avant Diène Kaïré di bëree, bokk nañ live, man la ma ne la Bakary, nga naa man la Diène Kaïré lu mën di préparer bu ñëwee du doy. Parce que xamul lu tax gis nga booy yi ma gis nii, amul ku mën a tegal sañ-sañ Zarko ci làmb. Zarko li muy bañ du booy yi ñoom ñoo koy def. Lu leer laa lay wax. Te lii ma lay wax nii.
Dama lay nangul sa xalaat de.
Waaw, de bàyyi ma ma pare rek, su ma paree nga wax sa xalaat, parce que man xam naa position bi nga taxawee. Mais li ma lay wax dëgg la goo xam si doo ko dindi. Xam nga kañ ngay gëm li ma la wax? Mooy Ñaabu Ndaw bu jàkkaarloo Zarko ba pare. Lu leer laa la wax. Live bi nag ñi koy seetaan bari nañu. Am na ñu faral Ñaamu Ndaw, am na ñu ko supporter. Zarko sax dafa juum. Xam nga dafa juum? Mooy xoola victoire bi mu génn barki démb tey, bu jëlu woon combat Ñaabu Ndaw, xoola kese bi nekkaat ci kanam ak adversaire bi mu war a am. Moom tamit na xool yi muy def, sama gaañ la, dañuy déggante man ak moom. Làmb day toll foo xam si da ngay teg sa plan, parce que Zarko dafa am benn ale bu mu defoon, mu dem yoonam, gëmaat boppam, moo tax mu ñëwaat tey gañewaat place am ci làmb. Mais na war a xam ni Zarko moment bi ñu toll noonu war na am adversaire bu baax, mais war na am xaalis, parce que li ko war dafa bari. Mais lu tax muy jël Ñaabu Ndaw? Lu tax muy jël Ñaabu Ndaw? Lu tax mu di ko jël? Ba pare tamit aussi, ba pare aussi Ñaabu Ndaw titre champion lay doon, kenn mënu ko xañ su fekkee gëm esprit bi ma gis mu nekk ci moom ak gëm-gëm bi. Te Bakary, may ma tuuti rek.
Waaw, waxoon yëpp.
Xaaral rek Bakary, may ma tuuti maagale. Yow am nga ci ngandam responsable, parce que sportif haut niveau nga, xam nga fi ngay jaarale sa point ëllëg ba mu war a dooni dara.
Looloo tax ma ne la ko terewuma nelaw.
Mais du barki Serigne Bamba dina day yàq sa yoon, man maa la ko wax. Li ma la xam naa ko de, du waxu nag, du waxu fii. Mën nañu commentaire nii rek, mais bu ñu jëloon ci suuf ma tegal la loo xam du dañ. Ndax man làmb ji dara ump ma.
Mais yow lan ngay ragalal Zarko si Ñaabu Ndaw? Ñaabu Ndaw lan nga koy ragal?
Dégg xoolal, déggoo li ma la wax. Bu dee bëree, Zarko da leen koo dàq, ëpp na leen doole, ëpp na leen sañ-sañ. Booy amul ku ci mën a jàkkaarloog Zarko. Xoolal TPRK tam damm bañam dóor koy kuu ba Zarko lang nga daan. Mënuñu ko, mënuñu ko. Ñaabu Ndaw mënul loolu ci Zarko. Diène Kaïré mënul loolu ci Zarko. Fu ñu jaar ba daan ko? Ba pare Zarko toog ci lu wóor loo xam ne si dafa tam yombul ci làmb ji. Dama wax la ko tey ngay dégg de. Dafa tam yombul muno, parce que tey Zarko moo nekk mbër bi nga mooy adversaire bi nga xam si ku koy bëreel moom yaa ngi am adversaire boo xam ne mooy gën a danger ci làmb ji. Zarko du bëre ba nga ne dafa sonn, du bëre ba nga ne indiwul doole, du bëre ba nga ne dafa ragal. Ba pare ni muy bëree nii ak lim lay wan ci làmb ji noonu la mën a encaisser. Loo ko dóor ci coup, li mu bëgg a def dina ko def. Booy dañu am loolu. Ñaamu Ndaw ñoragul 100%. Man maay wax ak yow. Mu ngi ci dynamique bu extraordinaire nag. Ba pare ëllëg dafa war a doon roi des arènes booy boobu. Mais damaa bëgg yéen Bakary ngeen teg ko fi ngeen war a teg Ñaamu Ndaw pour mu àgg au sommet. Lu leer laa lay wax, mais bu ngeen ko jëlee Zarko.
Yow jàmbaar liggéey.
Bul fàtte ni bul fàtte ni liet naa Ñaa bu Ndaw moom la si te jàpp sëq ci ngemb li tiire ko ba muy diree ko ay tànkam ci suuf.
Mais liet naa Ñaabu Ndaw, Ñaabu Ndaw gopp doole.
Déedéet, loolu mënut a nekk. Ñaabu Ndaw fan la jaar ba ëpp doole la de guerre? C'est impossible, mënut a nekk.
Maam man mi entraîné ñaa, man maa gis déggoo ma.
Am na xaaral rek, dama lay wax, gis nga, dama lay wax benn affaire.
Léegi nag xoolal fa nga may bàyyi may daane, xam nga da ngay wax daane ba pare.
Waa demal.
Benn affaire, mais da nga may bàyyi may daane, dama ne man maa la koy waxaat. Doole soo amee dëgg da nga koy gis ci yaram. Jaaree yoon du ñuy gone de. Doole bu jaaree yoon. Matar Gueye yàgg ngaa dongali ñëw ci làmb ñoo ne Matar mi am na doole.
Mbër bu jekk mook dëryanke ci koñayam fu mu jaar ñu siggi xool ko. Lu leer laa lay wax. Ñaana nga am fu mu taxawee, te fi mu taxawee daa wóor. Dama la koy waxaat. Xam naa ne ci côté physique ngeen wax samp ak ñàkk samp, waaye dama wax ne la ci état physique jamono ji làmb ji indil ku la neex teg, indil ku la neex teg. Lii ñaabu lu ñaabu ndaw di puus kenn du ko puus, lii ñaabu ndaw di récupérer kenn du ko récupérer, lii ñaabu ndaw di dégager ci puissance ak force gars yi yoruñu ko. Te nag dafa am coach yoo xam ne dañ ko teg ci ligne, muy lan, muy ligne santé. Ligne santé boobu mu entraîné ak ñàkk entraîné, mu nekk Sénégal ak nekk feneen a ci yam. Xoola da ciy nekk saa su nekk, saa boo ko gisee muy gën a naay di gën a nekk ci doole, nga xam ne kii gone la, boo bësee bakkan bi meew génn bokkut. Waa ji daggut asam, xale la te dafa am doole, wax naa la ko. Bindal.
Mais coach
Bakary, Bakary pare nga, Bakary pare nga, pare nga Bakary. Bakary, xam nga man dama am benn esprit lu may doxee. Man dama bëgg man xale bu ma gis tey xam ne kii dafa doon futur champion. Damay am ci yow yéene, yéene boobu laa am ci ñaa. Man làmb laa lay wax Bakary. Siteu taay bi mu yor période bi fi làmb toll nii, fan la mën a ñaabu ndaw ëppee doole Siteu ci ay adversaire de taille? Yow xam nga li ma la wax, doole mënu ko ëpp. Parce que xam nga lu tax Siteu bi muy bëreeg Zarko, ñaata yoon loo Zarko àgg ci tànkam yooyu, àgg ci ndiggam loolu, te gis nga ni Zarko, gis nga ni Siteu bëreeg moom.
Yow damaa yaakaaroon ne yow champion nga, yow da ngay jaawale yow doole ak résistance.
Du tee non, résistance ci doole.
Résistance ak doole du benn.
Xoolal Bakary, résistance ci doole la bokk. Ko amul doole mënoo résister dara.
Mais du benn de.
Non, de xam nga lu tax bàyyi ma Bakary, xam nga nag dama lay wax, xam nga dama lay wax leen, xam nga man dama laa nangul, man dama laa nangul li nga doon.
Du benn. Mais déedéet, bul na benn la, du benn.
Waa Waa même de si, mais yow jàmbaar, yow nañ wax dëgg tey, boo amul doole na ngay mën a résister.
Doole résistance. Doole résistance du benn.
Ñaar mbër mën naa saq sa ngemb ñaari loxoom dugal boppam. Yow boo mënta résister amoo doole, ndax li mu bëgg du ko am ci yow, du la mën a manipuler daan la. Dañ wax dëgg, résistance ak doole ñoo ànd, kenn mënta dem bàyyi sa morom. Ci sport la ñuy wax nag, lu leer laa la wax Bakary, yaa ngi may dégg. Mais xam nga lu ma bëgg, déglu man fi may waxee, dégg nga dama ni la Zarko ak Ñaamu Ndaw kan moo ëpp doole? Bakary tontu ma.
Léegi dama lay jox.
Déedéet, déedéet, dama laa posé question, Zarko ak Ñaamu Ndaw ko ëpp doole?
Di il s'agit de la capacité d'un muscle d'exercer une force contre une résistance. Doole non, du ma tëb, du ma ko tëb, loolu bu ma ko tëbee rek doo
Soxla ma lool de, dama soxla oui ou non.
Doole déedéet. Ah mais attends, yow doo, yow da nga liggéey FBI yow. Moi ki lu muy wane dama yaakaar ne FBI la nekk naa ma oui ou non. Ay li nga wax ak Matar bi.
Waaw, mais dama laa posé question, man réponse laa soxla, si ou non.
Big Pato sax, Big Pato sax ngi ree ci suuf.
Big Pato moom, Big Pato est-ce que dawul sax moom nekkul États-Unis?
Matar.
Waaw.
Dafa am lu may woowee doole loo xam ne nii scientifique moo koy wax ba pare wax résistance.
Mais egwaale
Da nga gis nit ku am doole mënut a résister. Après da ngay am endurance, am le cardiovasculaire, am le cardio-musculaire. Maanaam bu fekkee ne dañ koy toj nii, buñ ko tojee ma tojal la lépp ne la mën ngaa am yëpp, nga dem ba ci mujjeel bi mooy tax affaire yeneen yi du fonctionner. Parce que xam nga loolu.
Muy cardio.
Cardio bi mooy essence bi. Donc dama ne la ñaa xale la boobu si fii meew génn.
Waa mais déggoo li ma la ba léegi répondre ma, dama ne la Zarko ak ñaa ko ëpp doole. Répondre ma de.
Zarko ñaa jamono jii ñuy wax nii ñaa ko doole.
Non, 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 non.
Sans sans
Bakary, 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 d'accord ma ak yow.
Non, déglu ma, dama ne jamono jii ñuy wax ñaa moo ko ëpp doole. Zarko moo gën a
D'accord ma ak yow Bakary, d'accord ma ak yow. D'accord ma ak yow.
Yow da nga maa posé question, da nga maa posé question, ma lay répondre question.
Waaw.
Bu la leeree ne su ma waxee doo d'accord ak man, d'accord na, amul benn problème, mais dama lay wax su ma la waxee dama lay expliquer carrément. Dama ne la jamono ji ñaa moo ko ëpp doole, mais doole Zarko moo gën a mature. Ça veut dire que ñaa dooleem boobu noonu dafa am puissance, dafa am période bi muy laaj ci bëre ak Zarko. Temps la. Zarko lu muy gën a bëre ak yow dooleem dafa mûr. Est-ce Que yaa ngi comprendre? Donc collage dafay am boo bëggee dégg dëgg. Bërët bi buñ ne bërët, ñaa mooy ëpp doole par la force, mu neex mu naqari, mais dafa am temps.
Waaw, mais man li ma ci jaaxal Bakary mooy boo yooyu noonu, ku ci Zarko jàpp, fu mu la jëmale fa ngay jëm. Loolu ci lan la? Boo yooyu, ku ci Zarko téye, fu mu la jëmale fa ngay jëm. Loolu ci lan la bokk?
Nga ne?
Dama ni boo yooyu ngay wax ni ay ñoom ñaabu ndaw ak ay jéen kere, ku ci Zarko téye laa, ku ci Zarko jàpp, fi mu la jëmaloo fa ngay jëm.
Boo bëggee dégg dëgg, li ma la mën a wax ak ñaa daal, Zarko mënul ci moom lu bari.
Mais
Boo bëggee dégg, boo bëggee dégg dëkk, coach, la grand coach, xam-xam nga am, li ngay wax ci taara nga koy def.
Waaw, mais li may wax dama ko xam mooy
Yaa ngi dégg ma? Waa, xaaral, xaaral rek, li ngay wax ci temps nga ko def. Man dama la nangul sa lépp parce que man damaa dëgg. Mais boo bëggee dégg dëgg, ñaa Yàlla na ko Yàlla dimbali ba Zarko, combat ak Zarko yàqu, parce que looloo ko jig. Gis nga bu ar bu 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 combat bi taxawee, ñaa du doy.
Mbër, loolu yéen
Zarko benn waas la koy def.
Nangul nañ leen ko.
Yàgg nañoo bokki live di décortiquer ci làmb ji, te am na ci lu ci bari lu ma la wax dañ ci teg sa bët.
Waa léegi.
Nee naa la boo yii ma gis nii mënuñu ci Zarko dara.
Xam nga man
Xam nga lu gën ñu bàyyi Zarko mu dox doxam, parce que xamul tax fi Zarko jaar. Xaaral, dama lay wax, parce que am na loo xam ne dama ko fekkee. Fi Zarko jaar jaaruñu fa. Fi Zarko jànge bëre ak la mu daj ci coonoy bëre, booy jaaragul ci, duñ ko def.
Ma fi Double Less jaar, Modou Lo jaaru fa te Modou Lo mooy roi des.
Duñ ko def. Duñ ko def.
Xaaral ma wax la, fi Double Less jaar, Modou Lo jaaru fa te mooy roi des arènes. Yaa ngi dégg? Fi Double Less jaar, Sa Thiès jaaru fa te doon ko roi des arènes. Gis nga yooyu noonu xelum sénégalais la rek. Ñooy ñëw di teg ay barrières ci seeni xel.
Waaw, baax na.
Dama lay wax ne la Zarko mënul ci ñaa dara.
Waaw, loolu am nga droit wax ko de, nangul naa la loolu.
Man mi koy wax, man mi koy entraîné, man xam naa li ma la wax.
Baax na. Combat bi de Yàlla bu mu taxaw, ndax man ñaa moom damaa gis ak champion ci làmb ji, fi mu war a àgg ci làmb, man dama ko gis.
Ay, dama ne
Mais yoonam moom waru ci woon a boole Zarko, mënoon naa jaar yoonam dem.
Zarko Zarko da koo mën. Zarko da koo mën, na ko daan.
Bu ñu bëree, bu du leer laa la wax de, dañ koy waxaat fii de. Su boobaa sa waay mi li ngay wax ne enregistré ko, parce que VAR day am.
Wuyu ma.
Bu ñu bëree du doy.
Dëggoo li ma la wax, da koo mën.
Li mu def jën kere mi, lu ko gën a garaaw la ko Zarko di def.
Da koo mën.
Lu leer laa la wax. Maay wax ak yow de.
Na ko daan.
Mais nag coach far à part, Zarko dafa mën a mbër boo xam day bëre quoi, amul safara.
Da koo mën, na ko daan.
Te dama gis ni Ñaabu Ndaw bëre, maanaam xeex bi bëriwul lool, day contact lu si ëpp te Zarko
Très bien, très bien, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Loolu mooy erreur bi, première erreur bi boobu la.
Kon yéen daal, yéen man fii laay xamee ne yéen, maanaam yéen pour yéen daal xel moom du yokk.
Man nag ba non, dafa am point bu may wax rek.
Ma xaaral ma ñëw rek, ma xaaral
Man faruma, man faruma, làmb laa lay wax.
ma daane.
Man ci làmb laay wax, faruma de, làmb laa lay wax.
Ma daal barki démb fii la Siteu Lac de Guiers bëre nga far ba naaw. Xoolal.
Waa Siteu am naa droit far kay, Siteu c'est normal.
Waa léegi man nag ñaar dama am droit far.
Ah d'accord, maa la ko nangul nag, ak ma la ko nangul.
Loolu laa bëgg ngeen comprendre. Léegi moo tax ma ne nag far gi ma far ci ñaar dama la koy waxaat, dama ne man maa koy entraîné. Xeetu entraînement, xeetu programme yi ñuy teg, Zarko mënu ko ëpp doole. Ndax bu dee doole rek.
Yow de su boobaa Yàlla na la fekk Sénégal mu boole la ak Zéw lay boole ñaabu ndaw daan. Yàlla nga dem Sénégal, Zarko boole la ak ñaabu ndaw tëral leen.
Gisoo, xanaa xamoo, gis nga làmb ji li mooy problème, xam nga la mooy problème. Benn mbër day commencé am riir rek. Bi gars yi journalistes yi commencé wax pour ragal mooy pour ragal, bàyyi ma daan, bàyyi ma daan, pour ragal mooy yeneen mbër yi.
Oh.
Loolu problème bi. Wala fii la pakala jug, gars yi naan pakala sëriñ bi, sëriñ bi ku muy bëreel sax léegi da ngay daan. Avant nga yegg si làmb ji muy daanu nga. Boo jékki-jékkee ngelaw li romb la nga sedd guy nga ne pakala jàpp dama ci gàlla. Ça veut dire daanu nga.
Ok.
Loolu nag du ñu dal. Ñun loolu moo ñu dalu. Dama ne la bu fekkee góor góor jàkkaarloo jàkkaarloo rek nga teg Zarko, teg ñaabu ndaw, Zarko ëpp ko doole.
Bo oh. Yow Bakary, li nga wax d'accord naa ko de.
Waay.
Li nga wax duma la ko bañal, mais dama ni la ñaabu ndaw moom ci boppam, lu ngeen ko entraîné yéen, lu ngeen ko préparé, maanaam matrice beeg mentalité bi ak li war a indi, li war a daan Zarko, lu ñaabu ndaw moo leen koy indil, du ko indi ak lu ngeen mën a def ci moom. Déggul fi may waxee.
Ak dal dat bi ni muy gaawee nii sax un mois.
Billaahi wal kitaab bi du ko indi. Xam nga tey avantage bi ñaabu ndaw mooy Xam nga tey boo xoolee coach ci Sénégal yëpp nga dajale leen, Ñaabu Ndaw fexe ba am Bakary. Déjà tey ay moromam yi nga xam ne ñoom la bokkal làmboo, Ñaabu Ndaw ëpp na leen mille sens. Parce que Ñaabu Ndaw, fii laa la ko waxee de, Ñaabu Ndaw dafa nekk, dafa am benn lecture bu may lire ci moom boo xam ne dafa war a nekk futur champion boo xam ne si champion haut niveau lay doon. Mais loolu ba waaw ba xam rek léegi loolu may Bakary, yow li nga war a def ci ñaar, liggéey bi nga war a def ci ñaar, yow war naa diire benn 2 ans, benn 3 ans, loolu mat ci ñaar sëkk. Résultat bi nga yëpp mu tegal la ko. Barke Seydina Mohamed, lu leer laa la wax, yow li nga war a def ci Ñaabu Ndaw yow.
Jamono ji lépp lu ñu wax day metti, xam lu tax? Parce que Zarko daa daan jéem kay.
De xoo, waxuma lool de, waxuma lool de.
Non, man damay wax rek lépp lu ñu wax day Waaye bu fàtte leen ni ça fait 3 ans danaa leen ko waxaat.
Waxuma lool de.
Tàkkusaan bu ne wax naa ci, communiqué naa ci. Tàkkusaan bu nekk la ma ci communiqué, boo ko xoolee ba xool da nga xam ne gars yi waxoon na ko yaa une semaine, yaa 2 semaines. Maa ngi leen di waxaat tey pour ngeen comprendre. Dama ne Ñaabu Ndaw bu continuer fi mu nekk ak Bakary nii, barki salaatul alal nabi, booleel ci benn tàkkusaan Franc, déglu ma.
Xoolal ma fii.
Xaar ma, booleel ci benn tàkkusaan, jël Franc, jël Lac de Guiers, jël Zarko, boole ci Aada, boole ci bébé Diène, boole ci Diène Kayre. Ñu ne ko boo daanul ci ñii ñett duñ la fay, da leen di tër ñoom ñëpp. Dama lay waxaat léegi pour nga comprendre.
Bakar, Bakar, loolu nga wax nangul naa la ko de, mais xoolal sama xol, benn un an, benn at, 2 at, 3 at, yow li ngay liggéey ci booy bi mu ñor xomb, nga teg ko ci stade bi, mu indi résultat boo ko jox, mu indi la ko. Jël ma ci suuf, ma remplir la tey ay faible ñaa ak li mu war a dolli. Ma wax la ko, xam nga combat yi mu bëri yëpp dara rëccu ma ci. Combat bi yëpp laa seetaan.
Ñaa faible xam nañ ko, man xam naa faible ñaa, man damay taxaw laaj bu ko wax.
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Nag de man du ma genre coach yooyu de. Man mbër moo may déglu, déglu ma.
Non, yow moom kirité bañoo ko, yow moom kirité moom bañoo ko moom.
Waaw, man mbër moo may déglu, man feebaru ñaa xam naa ko de.
Ah voilà.
Dama ko non, yow gis nga, moo tax ma ne leen c'est que Sénégal ñooy fekk mbër mu am faiblesse, ñu bàyyi koog faiblesse am. Man loolu fekkuma ci. Man ñaa day bëre ba pare woo ma kontaan, ma ne ko yat defoo ko lii lii lii, bu doon mbër bii nii la lay def, lii lii lii, bu doon mbër bee nii la lay def, mu nangu ko nag.
En tout cas daal, yàlla na combat ak Zarko yàqu, man loolu laay ñaan.
Kon nañ ko jox Franc, nañ ko jox Franc.
Non, bu bugguma, parce que bu boy bi dynamique bi mu toll nii, dynamique dafa nekk dynamique boo xam dynamique bu extraordinaire, bugguma dara lu kar kar yoonam. Billahi wal kitaab, yàlla rek a tax may wax, parce que man soxoruma.
Kon nañ ko jox Franc.
Yaa ngi dégg li ma la wax, mais bu mu jël Zarko quoi, du yoonu lambam.
Kon Coens, Franc wala Coens rek.
Kan, Ñaamu Ndaw?
Waaw.
Quench.
Non, Coens moom du ko mën a jël instant bi. Coens fi mu toll du mën a jël Ñaamu Ndaw.